Ci lu dal, surtout nag jigéen. Wàccee sa baat. Dox bu yam. Inna ankaral aswaat la sawtul xamir.
Dëgg la.
Di yuuxu ca kaw, même boo nekkee kilifa, jarul ngay xaacu nit ñi. Maanaam kon mesurel say kàddu. Wazinil kalaama iza nataqta wala takun tharthara fi kulli naadin taxtubu. Laqad nadimtu ala alkalaami miraaran wa ma nadimtu ala sukuti marra. Nee na booy wax del mesurer say kàddu. Bul nekk di bëri wax, bavarde. Foo toog, fi kulli naadin taxtub. Mu ne man day bari, maanaam réccu naa ay yoon kàddu gu ma wax, waaye noppi mësuma ko. Mu ni ma ngay wax ak doomam ja. Innaka lan taxriqa al arda. Walan tabluga al jibaala Tuula.
tuula.
Ma nga yar doom ji de. Mënoo, sunu borom ni mënoo xar suuf si. Boo nee da nga am doole ba tax ngay dox di këdd. Mënoo dox ba, mënoo këdd ba suuf si tremblé.
Déedéet.
Mënoo jéem a rëy rëylu ba dab kaw asamaan.
Déedéet.
Luqmaanul Hakim. Kon fa mu njëkk ci yar doomam, te loolu mooy lubbu suura bi, ndax moo tax ñu tuddee ko suura bi.
Suura bi, naam.
Te mooy wet gi ñu cuqat ci biir suura bi. Ndax wax naa ne suura bi dañ ko séddale ci ñetti xaaj yooyu. Ci ñetti xaaj yooyu it dafa ñëwaat ci qissatu Luqmaan bi tax sunu borom indi ko. Lii nag moom la sëñ Mansour ka doon farañ fàcce. Ndax tobb yi, benn bu ci nekk mën nga ci istinbaataat.
Macha Allah.
Ay masail yu bari bari.
Macha Allah.
Jëm ci wàllu tarbiya.
Macha Allah.
Moo tax ñiy jàngale wàllu tarbiya ci université yi gën a kawe, bu dee ab julit la, référence am bay gën a jam mooy Luqman.
Macha Allah.
Ña dul julit it, même bu ñu waxul ci Alquran, di nga dégg yenn saa yi ñu tudd Luqman.
Macha Allah.
Buñ ko tuddul it, da nga gis arkaan yi Luqman indi, ñu di ko indi.
Dëgg la. Tabarkalla.
Ñun nag lañ leen di rawee ci wàllu yar, ñoom yarkat yooyu, te ñi ci sukkandikul ci diine, lañ leen di rawee mooy nun dañuy njëkk ci borom bi.
Macha Allah.
Ku respecté wul boromam du respecté moroomam.
Tabarkalla.
Ku respecté wul boromam Du respecté moroomam.
du respecté moroomam. Macha Allah. Kon Tegal foofu sa baaram.
Jërëjëf. Waaw.
Xam naa ne bu ndelsee nga andi ñu dara ci hadis.
Incha Allah.
Kon mbokk yi, ma ngoog Cheikh Mamadou Mansour Samb, wax dëgg Yàlla xamal na nag Luqmaanul Hakim, borom bi subhaanahu wa taala ni mu ko xamlee ci suura 31, muy sootu Luqmaan. Kon daal moom leer na ne li mu yoroon Yàlla ko jox, Yàlla moo ko joxoon xikma ngir mu mën koo sant. Borom bi subhaanahu wa taala day wax ni jaam bi sant gi muy sant Yàlla, maanaam boppam la koy defal. Dafa mel ni maanaam xëcc ak élastique ba mu dang nga bàyyi, sa kaw la jëmaat. Kon lépp aw xéewal la gu jëmaat ci yow. Waaye ñi nga xam ne dañoo féttarlu weddi ko, Yàlla doyal na walif ay mbindeefam, ganiyyun anil alamin. Waaye Luqmaan ci dénkaan yi nga xam ne dénk na ko doom ji, Alxuraan din ko nettali, mooy ci ñeewante yow samas ndoom lay wax. Samas ndoom, bul bokkaale Yàlla, ndax bokkaale Yàlla tooñ gu rëy la, tooñ gu rëy rëy la. Ndax xéewal gi la Yàlla defal ni mu rëyee, suñ borom bind ay xar, bind ay bëy, bind ay nag, bind ay fas, bind ay mbaam. Ñooñu ñëpp, ñenn ñi ñu leen rendi di leen jëfandikoo, ñenn ñu leen yan ban diis. Mbaam da nga koy yan ba mu diis gann, bu wàccee boo ko yennee du yëg dara, coono rek lay yëg. Yow nag Yàlla teral la, boole la ci doomu aadama, def la doomu aadama mu ngay nit, bokk nga bokk ci ñi représenté Yàlla ci kaw suuf. Dafa bokk ci teraanga ji Yàlla defal doomu aadama. Doomu aadama rek nga gis nit koo xam ne du lekk lu ñorul, du lekk médd. Yàlla da ko teral ci fànn yépp, dénk ko jéere ji, dénk ko géej gi, lépp ne ci loxoom. Ba pare ni ko yaa ma wuut ci kaw suuf si. Boo gisee Iblis li ko dal lépp, loolu Cheikh Mansour di wax ci rëy, saa boo ko jagleele doomu aadama rek mu soof, mu suufe, mu gis boppam ni la li nga may teg foofu, lu tax nga teg ma ko? Ndax gis nga nit ñi, ki dàqa tooñ, nga xam ne àll bi moom lañ tuddee maanaam Borom àll bi muy gaynde, nga xam ne fàdde rek kay méccam. Saa boo jàkkaaru ni ko gaynde ga mu ree ni ah, da nga may tooñ rek waaye agguma foofu. Waaye ki ñuy wax ximaar, nga xam ni moom yanooy méccam, lorul kenn, kooku tuddee mu mer. Ndax suñ borom ci biir mala yi dafa am mala yoo xam ne boo xoolee lu mel ni al kalbu ci misaal, nga xam ne baat bi wolof mu ngi koy tudde xaj. Xaj maanaam ki ñuy wax muus ala xirru, kooku moo waroon a yor, moo waroon, moom la ñu war a tudde kalbu. Ndax kii moom dafa bari ay njariñ ci rëbbal la, sàmmal la kër gi, wattu la jur gi, lépp da koy def. Lu mu xiif xiif, boo ko yónnee dara, bu dàppee dara da la ko yët. Kii ñuy wax muus nag, lu mu kii da koy lekk. Bu demee ba feebar sax, bokk na ci maanaam ñàkk kóllëre, bu feebaree day tuxu, maanaam du dee ci sa kër. Nga xam ni kon léeg-léeg nga gis tur yi ñoo xam ne tur yi ñu tudd sib nañ ko, waaye nag seeni tur bari na njariñ. Waaye ci biir saar wi, sunu borom subhaanahu wa taala di fàttali doomu aadama ñaari waajur, ndey ak baay, rawatina sa waajur wu jigéen bi nga xam ne moo la yanu 9 weer, nampal la 2 at. Kookoot wax dëgg Yàlla war ngaa bàyyi xel ci moom bu baax a baax, ci yërmaande ak ñeewante. Waaye ñaar ñooñu, loo leen fonk fonk fonk, bu leen jaawaleeg man. Nit du jaamu nit, nit Yàlla lay jaamu. Ndax boo jaamoo nit, da ngay xëy mu faatu, da ngay xëy ñëw soxla ko ñu la daa feebar, wala nga ñëw ñu la day nelaw, wala nga ñëw fekk ñu la tey daa mer, tey daa kontaan ba mu ëpp. Yooyu yëpp nag maanaam jikko yu suufee loo xam jikko yu doomu aadama la. Yàlla jikko woo ci benn. Borom bi mooy ki nga xam ni allatiful xabir, ni mu ko waxee, moom mooy càppaaculi, moo capable ci lépp. Loo ko jiiñ rek mën na ko ba mën lu ko ëpp. Ay man-manam doomu aadama lott na ci jàngat ko. Waaye ñaari waajur yooyu, loo leen topp topp ak loo leen ñeewante ñeewante, bu ndee ba réere ma nag, ba bëgg laa jaawaleeg man, bu leen topp nag ci mooy Yàlla. Déedéet, nit du topp nit ci ak mooy Yàlla ak lu metti metti. Loo leen bëgg-bëgg ak loo leen fonk fonk nag, bu àggee ci nar laa jengloo, maslaa ak ñoom nag ba ñu dugg ci jeng, maanaam jeng, rawatina nag ñu bëgg laa booleeg Yàlla. Kon da ngay ànd ak ñoom ci àdduna ci njekk, ci njekk ak góorgóorlu. Waaye li am gën a am solo fi ñu daaneele jox la kàddu gi mooy kon ndeke ndaw ñi war na noo xam ni seen wërsëg, wërsëg yi ñëpp ci loxo Yàlla la nekk, waaye rawatina ndaw. Wala fi dañuy wax ni borom kawar gu ñàkkul dara mooy at yi daa bëreegul. Ñun ko yow demagoo fenn, boo guddee fan, mag mi la koy wax nga xam ne am na 70 at, dana naan yow man nga fi dundaat 40 at, 40 at lu ne xaj na ci. Kon bul yàkkamti, bul gaaw yi sa wërsëg. Nga xam ni kon mboolem ndaw ñi nga xam ne ñu ngi jël gaal yeeg bato yi.